الواجب الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله الواجب الحاج مالك الحمد لله الحمد لله رب الواجب.
Comme ni ko déroulé tey, mu nekk réunion bu am solo, parce que réunion préparatoire gàmm gu mag a mag a mag a mag a mag a mag la. Wala gisee mbooloo mi fi teew, muy comité d'organisation bi rek, macha Allah, war na ne bés bu mag a mag a mag mag lay jëm. Di ko def aussi ci dëkk bu mag a mag a mag a mag a mag. Daanaka comme ni ko sëñ Seynou Ndiéguène waxee, gàmm gi bu doon doomu aadama tey màggati màggati màggati, parce que 140e édition nañuy célébrer ren. Donc loolu lu am solo la. Mbooloo bu takku incha Allah dina ñëw, moo waral mu war a am organisation bu mucc ayib. Ci wàllu boobu nañu woo chef de service ñu wuy suñu, te ku ci nekk également muy les différents secteurs, muy santé, muy hygiène, muy assainissement, muy SONAGED, muy sécurité. Su ma nee sécurité, nee naa police, gendarmerie, sapeur pompier, muy également Senelec, di hydraulique, di Sen'Eau, et cetera, et cetera. En tout cas ñëpp ñoo xam ne war nañ jàpp ci bés bi, ñoom ñëpp teewee nañu te jël nañu ay engagement pour que mission yi nga xam ne dañ leen ko confier ñu réaliser ko ci mu gën a muccee ay. Mu am également lu ñu ci seetlu mooy chef de service yu bëri fii, bu ñu dul doom ci kër gi, bu ñu dul sët ci kër gi, mbokk nañ ci kër gi, wala sopp nañ ci kër gi, wala kóolare nañ ci kër gi. Loolu day gën a dalal suñu xel par rapport ak ñoom engagement yi jël pour respecter ko. Di rek également remercier et féliciter la participation des élus territoriaux. Lu ci mel ni le président du conseil départemental yónnee na ndaw, da ngeen kaddu yi lu ci ay yi mu wax. Le maire de la commune de Thiès Nord ici yónnee na ndawam, le secrétaire municipal qui a pris des engagements au nom de la commune. Moom aussi doom la ci kër gi. Di ko féliciter, di féliciter nag ki nga xam ne moom mooy seen point d'entrée, mooy le sous-préfet madame Oumy Diamanka. Waaw, moom tamit vraiment jigéen bu mën góor la. Waaw, taxawaayam ci arrondissement de Thiès Nord, ñëpp constaté nañ ko te ñëpp rafet nañ ko te remarqué nañ ko. Vraiment di ko gën a encouragé, di ko féliciter pour mu continuer dans cette dynamique. Donc daal di remercier également tous les chefs de service, parce que nee nañ doole jën ndox te ñoom ñooy sama doole. Waaw, noonu leen wax ci njëlbeen rek, mooy autorité bi nga xam ne day ñëw ci cérémonie officielle bi, bugg na bu ñëwee mu dëgg waaw góor. Ñoo koy li nga lépp li nga xam ne sant nañ ko sa ndaw yi, def nañ ko ba def lu ko raw. Loolu day neex ci xol. Donc loolu maa ngi leen di engagé ñëpp vraiment ngeen def de telle sorte que bés bu ñu ñëwee rek suñu xol set, te incha Allah suñu xol diñu set, parce que xam nañ seen capacité, xam nañ seen compétence, te xam nañ également seen engagement.
Jotaayu jàmm di jotaay boo xam ne suñu préfet département bu Thiès mooy Mame Less Kabou moo ko woote woon ngir waajal mawlidu nabi bu kër maam Alxaaji Ahmad Baro Njegéen. Yàlla dogal ci suba ba tey ñu ngi woon ci liggéey bi, mu woo chef de service yi nga xam ne kenn ku nekk am nga loo war a mën a def ci gàmmu gi wala am nga foo war a mën a jàppe ci gàmmu gi. Yëgal ko sëriñ bi di Mouhamadul Munir Njegéen, di xalifa famille Njegéen. Moom mu yabal ñu ñun en tant que président du comité d'organisation Mawlidu Kër Maam El Hadj, ñu ànd ak comité d'organisation bi wuy si monsieur le préfet. Ñu ubbee ko woon ay ñaan, ñaanoon ci Yàlla, Yàlla may ñu ñu eggale ko ci jàmm. Yàlla dogal na eggale nañ ko. Lépp loo xam ne naal nañ ko, waxtaane nañ ko, mébét nañ ko, yàlla nañ ci Yàlla jàppale ñun ñëpp.
Ñu doon wax ne góor googu di Alxaaji Ahmad Baru Njegéen ren la am 200 ans. Loolu itam di ren point bu am solo boo xam ne bëgg nañ ko feeñal ci gàmmu gi. Gàmmu gi dina am ay wàll yu bari yu ñuy gàmmoo. Am na bésu mawlid bi ñuy nekk ci tànt yi, waaye nag am na yenn xeeti jataay yoo xam ne dañu koy def ci cadre gàmmu gi. Loolu ci lañ taxawaloon comité scientifique boo xam ne imaam Alxaaji Ahmad Baru Njegéen moo nekkoon président d'honneur bi. Mu jël doom ju ñuy wax Serigne Sidi Njegéen Moustapha jox ko mu yor commission boobu. Waaye loolu yëpp nag ci biir comité d'organisation bii nga xam ne ñoo wuy si woon monsieur le préfet, ñoom ñu ngi ci biir. Ñu ne ren incha allahu lépp lu ñuy waxtaanee 200 ati maam Alxaaji Ahmad Baro dina ci bokk. Fàttaliku góor googu xam ne moo jóge woon Saalum comme ni ko mag ñi daan defee, di dox ba Yàlla namm ci moom mu ñëw Cees. Booba Cees jànqeen la, booba Cees àll la itam, dara nekku fi. Mu toog fi ci ndigalu ay surafa, ay sëriñam, tàmbali fi jàngale alxuraan, di fi jiite jullit yi, ndax boobu islaam tumuranke na ci Cees. Ni ñu koy waxee ne moom moo taxawal gàmmu gi 2 at ginnaaw bi mu sancee kër Maam Alaaji. 1885 la ñëw ci Thiès, sanc kër Maam Alaaji, defar zaawiya tijaanam, di fa julli ay salawaatul xams, wut ay tool fii ci kër Isaa di fa bay, di dund ci kër Maam Alxaaji, daal di taxawal gàmmu gi. Kon 1887 à peu près suñuy natt ak léegi, ñu ne kon gàmmu gi am na 140 ans. Loolu moo waral ñu ne bu doon nit màgget na, mu yoroon ko ba jóge fi ay doomam, ka ci jiitu woon di Sëriñ Ahmad Njegéen, mooy Sëriñ Ahmad Saxiir Njegéen, moom lañ tudde hôpital régional bi. Moom itam mu ànd ak 10 frère am, 10 doomu baayam ñoo xam ne Maam Alaaji Ahmad Baro moo leen jur fii ci Thiès. Suñu baay yooyu jóge fa, xilaafa gi ñëw tàbbi ci loxo Sëriñ Muniiru, mu koy ànd ak ay rakkam, ay doomu baayam, ay taalibeem, ay am di jàmmam, ay soppeem, ñuy taxawu gàmmu gi bopp ba tey. Ñuy fàttali toujours ne suñu maam su ko daan gàmmu, ay matt lay taal, jàng alxuraanam, def la mu yemool ci ay bernde, terale ko ñi nga xam ne dañoo ñëwoon wàllu si ci gàmmu gi. Xew-xewu diine nag dañuy wax ne bu dee Yàlla rek moo ko lal ak dëgg, amul tànk ginnaaw. Kon bu ñu toogee ba li daan ñëw ci kër Maam Alaaji bu dee benn mën a nekk léegi 100, kon loolu dafa am beneen taxawaay, beneen ndimbal, beneen sóobu boo xam ne administration bi nekk ak ñun war nañ cee def seeni loxo. Sëriñ bi nag di ñu digal ñu wax ak ñoom, bu ñu waxee ak ñoom itam ñu woolu wax ko sëriñ bi mu yabal ñu. Su ma nee sëriñ bi, Sëriñ Muniiru laa ci jóg, ñu yabal ñu, ñu ñëw bokk toog waxtaane ko ak chef de service yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi, te kenn ku ci nekk am nga loo xam ne war nga ko cee taxaw. Déglu nañ intervention yëpp ginnaaw bi comité d'organisation bi waxee seeni soxla, seeni bëgg-bëgg, mooy seeni doléance. Kenn ku ci nekk it, ni ko monsieur le préfet waxee, engagement nga waxe, waxu taalibe nga wax, taxawaayu ni man doom laa ci kër gi. Te itam lu wér la, ñi fiy wax ñëpp, monsieur le préfet, ñii ñi ci ëpp bu dee 10, juróom-ñetti ñëpp am nañ loo xam ne bokk nañ ko ak kër gi. Loolu gën a dolli yaakaar ci li ñu doon dagaan si. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Di seedeelaat ñëpp ne gàmmu gi mooy gàmmu Thiès. Ñu ngi ciy woo d'abord waa réew mi yëpp, waa Thiès yëpp, rawatina nag Zone nord bi nga xam ne Maam Alaaji Ahmad Baro bi mu ñëwee Thiès, Yàlla mënoon na koo samp ci beneen direction, waaye nag fii la ko Yàlla samp. Fii ko Yàlla teg itam muy kër Maam Alxaaji. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba Thiès am sous-préfet, ñun suñuy bunt ci administration mooy suñu sous-préfet, mooy madame Diamanka. Ci moom la ñuy jaare waxtaan ak ñoom, mu ñodd ñu indi ci say loxo, monsieur le préfet. Feneen fu ñuy dem, muy gouverneur wala ministère de l'intérieur, ñuy doog a eggi foofu. Waaye na ngeen seede na suñu yaakaar tasul, ndax ñi ngi bëgg a am ay fan ci fekk ay CRD wala fekk CDD wala daje ak ministre di wàcc xew-xew bi. Lii Serigne Muniru mii di xalifa bi nekkoon na président comité d'organisation, mais boobu yëf yi eggagul woon ci dimension bi. Boobu gouvernance rek la ñuy dem, ñu waxtaane ay bâche, waxtaane ndox muy jóge travaux publics yu mel noonu. Ginnaaw sa gi nag la jamono soppeeku, ñu gis ne kii li mu laaj mooy dajaloo, dajale suñuy doole, ànd ndax ñu mën a antan charge bii nga xam ne mooy ànd ak gàmm. Su ko defee kenn ku ci nekk li nga ci yéene, yal na la ko Yàlla yombal. Déglu nañ engagement yi nga xam ne moom la fi service yi wax, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu baax nga wax, ndax xam nañ ne lii kenn moomu ko, Alxaaji Ahmad Baro ma ko taxawaloon moomu ko, yonent bi la ñuy màggal bésam sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ciy defit, muy 10 dërëm, muy junni, muy taxawaay, muy jàng ci alxuraan sax, defaloo ko kenn ku sant Njegéen. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci invité ñëpp, rawatina nag ñun fii ñu cosaanoo dëkk fi muy Thiès. Dëgg la, suñ cosaan Saalum la, waaye teraanga bu suñu maam di am Thiès gi la ko am, suñuy baay am ko fi, ñun itam ñu juddoo Thiès gi. Kon bala ñoo woo kenn, bala ñoo sédd kenn, bala ñoo wax ak kenn, ñu ngi wax ak waa Thiès yëpp, ñu ngi ciy invité ñëpp. Jànglu ci alquran ju bari, def ci ay askar yu bari, màggale ko juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ci suñu maam jooju xam ne am na 200 at ba mu juddoo ak léegi, te moom moo taxawaloon ni. Su ko defee ñu ngi rafetlu bu baax, monsieur le préfet, ni nga jiitee liggéey bi, kontaan nañu. Duggoon nañ ci bismillahi rahmaani rahim, xol yi dal na, eggale nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li ci des nag, ay jullit lañu, nañ jël yëpp teg ci loxol Yàlla, tawat Yàlla ne ko suñuy bëgg-bëgg yi, suñu yéene yi, suñu xalaat yi, Yàlla lépp loo xam ne lu rafet la ci, lu baax la ci, mottalil ñu ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Am na ñoo xam ne itam mooy force de défense nationale yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen féliciter. Yéen saa yu leen defee intervention rek, xelu ñuy organiser dafay dal, ndax jamono bi moo toll foofu léegi. Ñi ko sama rakk bi topp ci man di waxe, Serigne Ahmad, day faral di wax ne ñii gàmmu ak ñiy wut ay déem, mu ne te wax na dëgg. Gàmmu gi su paasee, façon njombe bu nekk ngay dégg, lu nekk ngay dégg. Fekk ne ñun ba ñuy organiser gàmmu bëgguñ ci woon loolu, xalaatuñ ci loolu, waaye nit ku nekk ak xel mu muy ñëwee, te nit dafa lëndëm. Nit day ñëw sol mbubbam mu weex mu rafet, def kaalaam, fekk saay-saay. Suy génn ci sëriñ bi mu doon raam di ziar nii, buy dem rek mi nga xool lu muy def loo xam ne baaxul. Ku mel noonu nag, soo amee ñu taxaw fànqal la loolu, di la moytule loolu, ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla sàmm leen bu baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yóbbante itam nuyoo ci service national de l'hygiène. Waaw, adjudant John mii fi nekk bees na xam ne famille Ndiéguène seen diggante ak service national de l'hygiène diggante bu profond la, diggante bu xóot la. Ñoom lépp lu ñu man ci rafetal ña fi jaaroon ci service d'hygiène fii ci Thiès, ñoom nañ ko taxawe. Buñ la affecté ci dëkk, yow nga bees, nga am fa say wëllëre wala say wëllëre wëllëre, am na loo xam ne dafay jaadu ci yow ci taxawaay.
Yabal nañ fi ndaw, waaye nag kilifa yi ñëwoon gisante ak famille Ndiéguène, ñu invité leen ci kër gi, ñu ñëw xool xalifa bi. Loolu mooy gën a rafetal ànd bi. Loolu ñu ngi koy yóbbante ndawam, bu demee nee ko ña ko fi jiitu diggante bu baax bu rattax lañ amoon ak famille Ndiéguène. Kon nag ñoom bu ñu mujjee puso bi mu réer mukk,